Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sama mag ji ndeke daal moom, waaye moom daal dem na yóbbaale ak yow ñëpp.
Yàlla yokk rek.
Démb rek jëm ñeent fukki gan. Moom daal xam nga li sëñ Cheikh di wax ku jàpp daal xam nga démb daaw ak daaw ji jàpp ba jàpp jotee da nga mën a jàppee ne boo ci mën a jàpp jàpp lii daal li ma ci mën a seere. Guddi daal sëñ bi bu ñuy dajale tabaski yi njaareem, guddi na sëñ bi jóge Xelkom, booba oto bi ñuy wax Mitsubishi bu wert bi, Baba Fall koy dawal, maanaam boobu ca la nekk, man Baba di dawal maag sëñ bi ak sàmm ñuy wër, nga xam ne booba dig bi da nga koy topp nelu yaa ngi génn ci sa yoonu mbégal. Booba daal yor na kurusam te boobu jàpp naa ne guddi guddi bi sori ñu wedd ma yàgg mu ne maam sa xaram yu baax na lool. Ma xool nag man heure bi mu ko wax, ma ñëwee ma ne ko maam Cheikh daal mel ne biir de heure bi ma sëñ bi wax liggéey guddi na de. Daa mel ne xar moo mel ne boobaak léegi ay xar, ay nag, ay kon mu gën a yàgg nag ñu koy soor fi seede gën fee yàgg rek, ñoom ñu gën leen a jàppale. Barkaati démb mooy lim naa yi aju si moom fekk boobu muy aju woon ba ma ko waxee ba mu ne maam Cheikh mooy nag yéen daal indi njaare ma ne ko yëg booba loolu laa toog.
Khady Faye mii dafa indi jëf ju mel ni jëmu yàgg indi, yàgg ko indil sëriñ Amdi Khady Fall, bokk ci ña ko jàppale, ña ko teel a jàppale bi mu toogee toogaayu sëriñ Assane Fall. Te sëriñ sa waajur wa de man mooma noonu Moustapha man ko Fall, sëriñ Assane Fall wallaahi asi moom ko sëriñ Ablaye Fall Ndar ne ma Moustapha man ko Fall mun ma koy toog daa am ñu lay toogle te ñu lay toogle doo leen fàtte. Yow nag teel ngaa toogle sëriñ Amdi Khady Fall ba mu toogle maam si Ibrahima Fall nga di ko tooglewaat. Moo tax nag lii sëñ Abdou Thiam Mbuur daan wax ni jëf yi wane làmmiñu borom sobe la ca, waaye làmmiñu ña ko fekk seere la ci ngay ndax wax ci jar na ko man ah kay ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa addis. Sëñ baa ngi lay sant, mi ngi lay gërëm di la ñaanal ni na ko ñëpp seere waaw.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.